Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi. Kama Baax moo dellu si waat di leen nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Sama gars yi, Akama Baax moo dellu si waat di defaat beneen taxaw seetlu si semaine bii ñu nekk nii. Di jéggalu bu baax si weekend bi passé nii nga xamante ni defuñu woon chronique bi, parce que boobu ñu ngi nekkoon ci ay xat-xat yoo xamante ni moom la ñu nekkoon di lijjanti, xawoon jàpp, moo tax gisu leen woon chronique bi. Akama Baax nag, sama gars yi, mu ngi leen di wax chronique yi mu ngi si YouTube bi. Boo leen tapee Akama, def espace, bind Baax, di ngeen gis chronique yëpp foofu noonu. Boo leen demee Facebook tamit, dina am fan yi moom dinañuy xaw a fiix tuuti rek, di des fois ñu rëcc la rek def fa benn live boo xamante ne dina durer benn donte benn 15 minutes la. Boo leen di partager bagage yi nag, dinay gën a am solo. Page YouTube bi tamit, loo leen koy gën a abonné, nga xam ne vidéo yi bu ñëwee di ngeen ko am direct. Donte gis naa ne nag si Facebook bi foofu la ñuy gën a suivre live yi ak une minute TikTok yi tamit, de gars yi ni ñu koy partager ak di ko suivre am na solo trop. Akama Baax, sama gars yi, tey taxaw seetlu bi muy def mu nekk ci thème d'actualité yi nga xamante ni moom moo am ci biir Sénégal. Saa su nekk rek, heure bu ñuy dem ngay gis politiciens yi, mooy li may wax chaque jour, mooy réew bi politiciens yi réew ak yabaate bi nga xamante ni politiciens yi yabaate nañ ko. Gis nga jeunesse su Sénégal actuellement nii, li ngeen war a gën a mën a taxaw seetlu actuellement, li nga moom mooy li nga xamante ni moom la état bu Sénégal di def depuis bi Macky Sall déclenché, comprendre nga, financement des pour emploi des jeunes yi. Bi Macky Sall déclenché financement des emploi des jeunes yi, ba ne dina si génnee benn 300 milliards boo xamante ni 350 milliards moom lay teg si table ji, mu nekk benn 150 milliards boo xamante ni dina dugg pour premier pas bi. Après yeneen 200 milliards yi mu koy dugal par 100 milliards, 100 milliards par année. Gis nga, depuis ba ko Macky Sall déclenché, actuellement nii dëkk bi kenn amul jàmm. Dafa mel ni ñun dañu nekk ci campagne électorale. Pourquoi mu mel ni ñun dañu nekk ci campagne électorale? Mooy boo leen xoolee politiciens yi actuellement, ñoom ñëpp dañoo ut ay liste yoo xamante ni liste yooyu ñoom ñëpp ñu ngi dajale jeunes yi, di dajale mouvement yi nekk seen biir parti yi, seen biir gox yi, di dajale yenn association yu nekk seen biir gox yi. Ñoom ñëpp di bindu pour mën a ber nii ne ñii ñooy lii, ñii ñooy lii, ñii ñooy lii. Léegi nag ñoom yooyu nga xamante ne ñu ngi koy def ci biir gox yi, li ci gën a ëpp solo mooy sax dafa ñëw ba ci wàcc ci localité yi ak maire yi. Boo xoolee ñoom ñooñu di def acte yooyu, ñoom ñëpp di yuuxu, ku nekk di wane sa bopp. Li tax a jóg dafay wane ni carrément rek ñoom ñooñu noonu, politiciens yi, financement yooyu noonu pour emploi des jeunes, si ñoom lay duggaat, si jeune parti yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir parti yi. Même jeunes yooyu noonu ñoom ñooy jëriñoo waat financement yooyu noonu. Pourquoi ma wax leen ko? Mooy avant Macky Sall di déclarer loolu, ñoom maire yi fan la ñu nekkoon? Fan la ñu nekkoon? Ñaata association moo nekkoon ci biir gox yi? Ah, ñaata affaire moo nekkoon ci biir gox yi, ay association ak ay mouvement des jeunes ak ay GIE, comprendre nga, muy femmes yi di góor ñi, yoo xamante ni maire yi seen yoon nekk ci woon. Pour ñu gisoon seen maire yi de localité yi sax problème la woon. Actuellement ni ñoom ñëpp ñu ngi génn, parce que financement yooyu noonu buy génnaat, bu ko DER di déclenché, lu ci ëpp ñoom ñu ngi xool nan la ñu koy détourner ba mu jaar ci seeni loxo pour ñoom ñu mën ko jottali seen jeunesse, comme ni mu demee woon ci ceeb bi ak Mansour Faye, nga xamante ne ñoom dinañ ci mën a récupérer li nga xam ne moom lañ ciy récupérer. Mooy waral gis nga mouvement des jeunes yi ñu war a gën a vigilant. Li ngeen war a gën a vigilant mooy, xam nga lan mooy imposer Macky Sall. Gis nga financement des jeunes yooyu, bu mu jaar ci benn localité, bu mu jaar ci benn mairie, gars yi di dem directement DER di ko jëli. Donte DER ñi fa nekk ñoom ñëpp la ñu war a yóbbu CREI yi, comprendre nga, audit leen audit bu gën a gaaw. Parce que pourquoi ñu war leen yóbbu CREI yi, auditer leen fa? Da ngay xool waa DER, nee nañ ñoom dañuy def seen bilan boo xamante ni bilan 3 ans la. Xool leen, bilan 3 ans nee nañ ñoom moom la ñuy def. Léegi ñoom pendant 3 ans defuñu benn bilan. Léegi ñaata milliards moo dugg DER ci 3 ans yi? Léegi milliards yooyu noonu si ban jeune la feeñ? Amul si benn jeune boo xamante ni milliards yooyu feeñ na fa. Léegi audit yooyu ñoom ñuy wax ne ñoom dañ ko bëgg a def si DER ak milliards yi nga xamante ni jot na fa jaar, audit yooyu noonu ñoom ñiy def audit yi, comprendre nga, ak ñoom waa DER, ñoom ñëpp kiif kiif lañ, si say neuf lañ. Lu ñu bëggul population bi comprendre que population bi duñ ko comprendre. May gis ne audit bi si gën a gaaw, est-ce que xam nga mooy ban? Mooy képp koo xamante ni yow da nga nekkoon DER ci bi fi Macky Sall nekkee entre 2012 ak léegi, képp ku fa jaar ñu yóbbu la CREI yi, jël say am-am yépp teg ko ci taabal ji, Rek ñoo xam ne yow li nga am yëpp ci biir DER nga ko amee. Ci moment boobu nga xam ñoom ni ñu nekkee ay sàcc, nekk ay sauvage, saa su nekk ngay gis politiciens yi di gën a wane seen bopp. Sama gars yi, ba tey rek ñu taxawaat ci emploi des jeunes. Ngay gis suñu politiciens yi réew bi nga xamante ni rek ñoom réew nañ ko. Boo xoolee politiciens yi, Macky Sall dafa newoon ci troisième mandat wam, moom du ne wii, du ne non. Bañ ko laajee, mu ne moom pourquoi mu ne du ne wii, du ne non, mooy bu ne non wala mu ne wii, comprendre nga ma, gouvernement wam kenn du liggéey, ñoom ñëpp dañuy dem nekk ci terrain bi di politique. Moom politique boobu moom lay éviter. Léegi bi mu nekk kenn du liggéey, ñoom politique boobu muy éviter. Léegi moom actuellement nii Macky Sall si politique boobu noonu si la nekk ak waa partem. Gis nga meeting yii nii amul woon. Xam nga meeting yi kañ la commencé am? Boo leen ko seetloo, du si manifestation yi de, bi ñu fixé date élection locale yi. Bi ñu fixé date élection locale yi ba ne élection locale yi ñoom fixé nañ date bi mu nekk le 31 janvier. Est-ce que comprendre nga? Bi ñu ko fixé le 31 janvier 2022 rek, ñoom juste rek nga gis après ñoom ñu déclenché, ñoom ñëpp a dem seen localité yi di nax nit ñi. Est-ce que comprendre nga? Heureusement ba boo demee ci côté Fouta bi, jeunes yi fa nekk ñoom commencé éveillé wu, yeewu ci affaire yu bëri ba teg seen benn mouvement Fouta Tampi. Mais pour nga xam ni politiciens yi ay cochon lañ, boo xoolee nga jël le cas de cochon bu mel ni Farba Ngom, nga gis jeune Fuuta yépp booloo, jigéen ñee góor ñi, wax li nga xamante ne moom moo nekk seen biir localité yi, li nga xamante ne ñoom ñu ngi koy mettitlu. Moom Farba Ngom lan la njëkk a wax? Nee na ñooñu di wax noonu du ñu ay jeune Fuuta, te ñooñu doon wax xaaj bi yëpp olof sax dégguñu ko, alpulaar la ñuy wax di déclarer ñoom selon li nga xamante ne mooy li nekk ci seen biir dëkk yi. Mais moom mu rejeté leen carrément, bëggul sax ñu dégg li ñuy wax. Léegi li ñu prêt pour def ko mooy xool jeunes yooyu noonu nan la ñeen ni corrompre, ger leen pour ñu noppi, mais pas financer leen pour ñoom ñu liggéey. Nga gisaat beneen galgal boo xamante ni ñoom nekkat na ci ñoom politiciens yi. Beneen galgal bi mooy lan? Mooy gis nga bi nga xamante ne ñoom ñu ngi ci meeting yi di campagne, nga gis ñu jël benn maître Malick Sall, nga dem jël benn Sidiki Kaba moom nga xamante ne kenn xamul franc-maçon la, kenn xamul lan la, moo doon julli fële barka démb boo jaay Israël si bu yàggul dara. Moom mu ngi taxaw mel ni moom mooy ministre de la justice. Moom xamatul sax lan moo ko war, moom Sidiki Kaba en tant que ministre des forces armées. Moom moo ñëw jël place su maître Malick Sall, ministre de la justice, ministre des forces armées. Lan mooy yoonam ci affaire justice? Lan rek mooy yoonam ci affaire justice? Ba mu taxaw ci kanamu journaliste yépp, kanamu Sénégal yépp, naan dossier Adji Sarr Ousmane Sonko mooy état bu justice su Sénégal dina ci taxaw dem ci jusqu'au dernier centime, li war a leer yépp justice su Sénégal dina ko leeral. Est-ce que comprendre nga li Malick Sall waroon def? Moom moomu noonu demoon Fuuta di xasaate, comprendre nga? Léegi actuellement ni moom la Sidiki Kaba di def, jël moom kenn instant bi kenn xamul yow sa morom ban poste sax la gérer. Est-ce que comprendre nga? Est-ce que xam nga loolu lan lañ si jublu? Léegi ñoom déclenché nañ ne dañuy teg benn comité boo xamante ni si affaire Ousmane Sonko, comité d'enquête boo xamante ni libre lay nekk et transparent, ne opposition bi sax dañ siy nekk. Gis nga comité boobu noonu ñoom ñuy lancé. Gis nga bis buñ ko lancé ba nga xamante ni jàll na ba ñu voté ko ba jëmmal ko, léegi nag ñoom ñooy ubbi benn enquête ci affaire Ousmane Sonko Adji Sarr. Léegi seen enquête boobu noonu ñoom buñ ko déclenché ba ubbi ko, bu ñu demee ba élection locale yi ñëw dugg si, comprendre nga, ba nga xamante ni gars yi war nañ dem si pëcc xoo bi, ñu ne commission bi enquête yi muy def, rapport yi lii la, lii la rapport yi jur. Kon léegi dossier Ousmane Sonko Adji Sarr, léegi enquête bi ñu ci def lii la, nañ ko jébbal justice. Léegi pour yëkkatiwaat dossier Ousmane Sonko, pour empêcher ko du tal élection locale yi, benn genre barrière la bu ñu préparé pour teg ko. Mais comme ñoom ay sauvage lañ, moo tax ñu foo ne population bi comme ñoom la ñu mel, amuñu xel. Ngay gisaat beneen facette, moom kii lu muy wax noonu, moom ministre des forces armées muy Sidiki Kaba. Moom Sidiki Kaba nee na mooy justice su Sénégal dinañ def seen kéemtulaay kàttan ba nga xamante ni seen comité boobu tamit dinañ ko ubbi si ñi nga xamante ni dina dem enquête bi si nit di xamante ni ñoom ñoo dee si manifestation yi yëpp, ñi si takk, ñi si seen loxo takk yëpp, nga xamante ni ñoom ñoo indi coow li. Dinañ ubbi ay enquête, gëstu leen ba jàpp leen, teg leen loxo ñoom ñëpp, mettre leen justice, parce que 12 personnes ñoo si dee. Ñii ñoo réew. Xam nga lu tax ñu réew? Léegi nee nañ 12 personnes ñoo si dee. Léegi nañu dem jël ci clandestin yi, ñaata booy ñoo dee si géej gi? Des centaines, des centaines, des centaines de booy ñoo dee si géej gi. Plus de 400 et quelques booy dee nañ si biir géej gi.
Biñ leen laajee, ñoom gouvernement sauvage Macky Sall bii nii, xam nga lan la ñuy wax ak Antoine Diome? Ñoom dañu ne carrément, moom Antoine Diome dafa ne ñoom nekkuñu fi pour compter ay néew. Ñoom boo yi nekk ci géej gi di dee, ñoom on s'en fout de ça, seen yoon nekku ci. Te boo yooyu nekk ci géej gi di dee, ay yeneen Sénégalais ak ay yeneen xeetu nit yoo xamante ne ay bandi lañ, ñoom ñoo dem nax booy yi, dem yett ay gaal, jënd ay moteuru gaal, encaissé xaalisu booy yi, yóbbu booy yi ci biir géej gi, di leen wërloo ci biir géej gi ba booy yi genn wàll gi yëpp dee ci biir ndox mi. Ñoom capitaine yooyu, xaaj bi yëpp dañoo daw. Li ñenn ñi ñu jël leen tëj leen ci kaso bi. Mais ñaata million la ñu encaissé ci booy yi? Ñaata gaal la ñu jël yóbbu leen, encaissé booy ay 400 000, 500 000, 400 000, 500 000 yu dul jeex? Léegi pourquoi ñoom teguñu benn comité d'enquête pour ñëw dem wër vandalisme yooyu noonu, cochon yooyu nga xam ne ñoo doon sacrifier booy yi, rey pile ay centaines des centaines de jeunes sénégalais? Pourquoi ubbi ñu commission d'enquête pour dem jëli ñooñu nga xam ne ñooñu dee, seen yoon nekku ci? Te pourtant sénégalais yi nga xamante ni seeni doom dañoo dee ci géej gi, ñoom ñëpp war nañu mën a booloo teg gouvernement bu Sénégal pression, ñu ubbi enquête ci loolu. Mais ñoom on s'en fout de ça, seen yoon nekku ci. Pour nga xam suñu politiciens yi, heure boo demee rek ngay gis ñoom selon ni nga xamante ni ñoom noonu la ñu nekkee ay sauvage. Mais pourquoi sénégalais yi war a gën a taxaw ci ay affaires yu bëri wala gën a vigilant ci ay affaires yu bëri? Pourquoi ñun sénégalais yi ñu war a di bàyyi xel Macky Sall? Gis nga emploi des jeunes, Macky Sall ubbiwu ci benn enquête, gëstuwu ci, uti ci ay renseignements, laajtewu ci dara. Lan la lay wax? Damay teg benn pôle d'emploi. Pôle d'emploi boobu, xam nga fan la ko inspiré woo? France la ko inspiré woo, parce que France ñoom ñoo am benn affaire boo xamante ni pour emploi des jeunes, tuddee ko pôle d'emploi. Mais français yi ñoom bi ñu koy étudier di ko teg, ñoom dañ ko xalaat bu baax a baax, ay ati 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 at lañ ko xalaat, utal ko budget, teg ko. Mais Macky Sall, manifestation yi dafa am le 8 février, le 8 février, comprendre nga ma la, moom mu ñëw avril def discours, déclenché ko, tuddee ko pôle d'emploi. Amul benn xalaat. Pour nga xam suñu politiciens yi, cochon bi nga xamante ne nekk nañ ko, nga xam ne ñun xaw muñu sax kañ nañuy dem. Lu tax moo wax leen loolu, sama gars yi? Gis nga boo leen jëlee la cas de Côte d'Ivoire, nga gis Laurent Gbagbo ak Charles Blé Goudé. Gis nga boo leen jëlee bi Alassane Ouattara di ñëw ànd ak français sauvage yooyu noonu, bi muy ànd ak français yi ñu ñëw wàcc biir Côte d'Ivoire di def seen ay sale boulot pour jëlee fa Laurent Gbagbo. Parce que Laurent Gbagbo, gis nga li mu liggéey ci biir Côte d'Ivoire, néew na président yu jaar Côte d'Ivoire yu ko liggéey. Parce que Laurent Gbagbo, li gën a tax tubaab yi gën ko xeex mooy bi nga xamante ni mu ngi nekk ci moment fin mandat am, dafa jékki-jékki tëj marché cacao bi. Cacao bi duggatul woon France. Léegi bi mu tëjee marché cacao bi, commencé di ko déclencher ci biir dëkkam, comme ça waa dëkkam di ko utiliser, di indiwaat yeneen affaire. France gis ni cacao biy jóge Côte d'Ivoire, gis nga bis bu ñu demee ba déggatul France, ñoom français yi xiif da leen di rey. Parce que lépp lu am ci chocolat rek ci biir France ak ñoom ni ñu fonkee chocolat, ci cacao bi nekk Côte d'Ivoire la fay lay jógee. Léegi nag bi Laurent Gbagbo dëggalee boppam, ñu def tout ba ñoom français yi wàcc fa biir Côte d'Ivoire, violence bi fa nekk yëpp ñoom ñoo ko def ak Alassane Ouattara sauvage boobu noonu. Est-ce que comprendre nga? Xam ngeen sama gars yi ñaata Ivoiriens ñoo ci dee? 3000 personnes ñoo ci dee ci crise u Côte d'Ivoire bi. Ñu jël Laurent Gbagbo ak Charles Blé Goudé yóbbu leen CPI, Cour pénale internationale. CPI jël leen ak Simone Gbagbo, di leen kalle kalle ba mu neex leen. Xam ngeen CPI lan la wax barka Dembo Ndiaye? Nee na Laurent Gbagbo ak Simone Gbagbo ak Charles Blé Goudé non-lieu total la ñu am, defuñu dara, yoon toppeewu leen dara dara dara, setal nañ leen ba ñu set. Xam nga Alassane Ouattara cochon bi lan la wax? Nee na ñoom Laurent Gbagbo, Charles Blé Goudé, seen dellu si waat ci Côte d'Ivoire, gouvernement bu Côte d'Ivoire moo ko jël en charge lépp, gouvernement bu Côte d'Ivoire moo leen koy defar ba ñu dugg si biir dëkk bi si jàmm ak salaam. Léegi 3000 personnes yi fa dee, ñoom anuñu kan moo leen rey, ñan lañ si jàpp, ñan ñooy responsable yi? Mais kenn. Cour pénale internationale boo xamante ni ay cochon kese lay àtte, cochon yoo xamante ni mooy ñi nga xamante ni dañoo opposé wu contre li nga xamante ni moom la France bëgg. Ngay gis ñun africains yi, lii benn copain naan ma ñun jógaguñu sax bay dem, jógaguñu sax jóg, defaguñ ko bay dem.
Ngay gis saa su nekk rek ñun ni ñu war a gënee mën a taxawaat ci suñu ay détails yu bëri, ni ñu war a gënee mën a xippee ci ay affaires yoo xamante ne ay affaires yu baree bare la. Pour ngeen xam ne yéen jeunes yi nga xam ne yéen a nekk ci quartier yi, politiciens yi nii di leen nax, bu leen mës a nangu politiciens yi nax yi nga xamante ne ñu ngi leen koy nax. Gis nga seen affaire emploi des jeunes yi, 80 milliards yooyu du lu ñeen di dimbalee, mais yéen seen xaalis la, yéen a ko moom. Comprendre nga? Lépp loo xamante ni moom jot na pour ngeen jot ci rek, yéen uti leen loolu, ñëw dem buntu DER taxaw fa ba pare ngeen réclamer ci 3 ans yi nga xamante ni DER def na fa ak li fa dugg ci milliards yëpp, ñu audité ko, wax leen xaalis boobu noonu fan la dugg. Parce que xaalisu DER bi yëpp muy nekk milliards sénégalais yi, ñi ngi koy gën a financé mooy ñi nga xamante ni dañoo nekk ci parti politique, mooy jeunes yi nekk ci biir parti yi. Te jeunes yi nekk ci biir parti yi nga xam ne ñi ci gën a ëpp parti au pouvoir la ñu nekk, bërka démb ba ñuy toj dëkk bi, ñoom kenn xamuloon fan la ñu nekkoon. Kon ñi doon yëngal dëkk bi ak di ko toj duñu ay jeunes yu nekk ci parti, mais ay jeunes sénégalais yu taxaw terrain neutre lañ. Sama gars yi, tey Akama Baax lii la fi indi woon ci taxaw seetlu yi, moom la leen doon defal ci biir semaine bi. Xam naa lay fii dugg ci Facebook bi dina gën a dugg, loo leen di gën a mën a partager bagage yi rek muy gën di yaatu. Akama Baax moo leen indi woon lii, sama gars yi. Jaa ngeen jëf fay ba beneen samedi, incha Allah.